Milliards te ba léegi feeñagul ci panier bi, feeñagul ci leket bi soxna si di dugg jee marché, feeñagul ci maanaam béykat yi, feeñagul ci nappkat yi, feeñagul ci sàmmkat yi.
Waaw, doy na waar parce que
Milliards yi bari nañu.
Bu ñu demee bu waa FMI wax ne Sénégal ñooy champion ci Afrique subsaharienne ci wàllu croissance. Xam naa ne économiste yi foofu ñu leeralal ma. Peut-être daañu ne croissance kenn du ko lekk.
Waaw, wute na
Waaye croissance bu fekkente ne am na, mais dafa war a feeñ ci askan ni ñuy dundee.
Tout à fait, ci njeexital yi.
Parce que bu ñu ne Sénégal jamono ji mu ngi ci 8,3% ci wàllu croissance. Ñu ne boo demee ci yeneen réew yi ñu ngi toll ci 4,4% ci wàllu croissance.
Waay waay.
Maanaam mbir yi bu fekkonte ne ak rawante ab rawante la, Sénégal daanaka raw na yeneen réew yi ay yooni yooni.
Yoonu yoon.
Mais il faut que ñu expliquer ma lan mooy croissance.
Ci fan la ñu sukkandiku?
Parce que croissance, man sama gis-gis, dafa war a feeñ ci dundinu ak nekkinu doomu aadama yi.
Ci lu wér waay.
Mais bu ñu demee bay kañ Sénégal ci wàllu croissance, on se pose la question: mais ban croissance la ñuy wax? Parce que ci jamono ji nga xam ne waa FMI ñoom daanaka amuñ yenn information yi, Sénégalais yi tey jii, ci jamono ji nga xam ne Sénégalais yi ñu ngi dund ay jafe-jafe ci njëgu dund bi. Ablaye, est-ce que xam nga ne tey jii boroom kër boo gis mu ngi daaw, mu ngi daaguwaale feebar.
Kañ
Waaye mënutul toog ndax njaboot.
Allahu akbar.
Ablaye, est-ce que xam nga ne tey jii bu njëkkoon daan nga jël 2000 francs wala 2500 joxe ko dépense, añ ci, reer ci, ndékki ci.
Reer ci, ndekki ci, naan ci.
Mais tey jii boo joxee 2000 sa biir kër, boo laajee boo fa laajee weccit, ñu jox la weccit, yaakaar na sa soxna jàmbaar. C'est-à-dire que situation bi nga xam ne Sénégalais yi ñu ngi koy dund jumat yi dafa jéggi dayoo, ñu koy jooy noppeeguñu. Waa Sénégal nag ñëw di ñu doggali ak courant bi nga xam dañ koy yokk. Moom ma démb bi tey démb mu convoqué ay soi-disant association consommateur consumériste, ñuy waxtaan par rapport ak njëgu dudd bi, njëgu courant bi.
Waaw, waaw.
Mais ma démb bi tey la mu wax démb ci ndaje mi ak la mu wax bërki démb Ndiaye, c'est diamétralement opposé. Parce que problème bi bu mu posé, dafa wax ne boo gisee courant bi yokk, c'est parce que tout simplement dañ nekk si jamonoy tàngaay, te Sénégal li ñu utilise ci courant dafa bari, moom moo tax courant bi yokk. Mais démb bu mu toogee ak association consumériste, li mu wax dafa ne état bu Sénégal moom moo teggi subvention yi.
Yi, waaw, fa la ko wekk.
Moom moo tax actuellement ni njëgu courant bi yokku.
Fa la ko
Même bu fekkente ne état bu Sénégal teggi na njëgu waay, wàññi na subvention yi, mais moom waa Sénélec def nañ chiffre d'affaires bu toll ci 69 milliards de francs CFA, bénéfice la. Léegi mais bénéfice boobu lee fan la war a jëm? Parce que Sénélec société nationale la. Kon tey jii bu fekkente ne am nañu bénéfice, mais bénéfice boobu dafa war a dellu ci waat ci population Su ko defee askan wi mën cee gis seen bopp.
Delluwaat ci askan wi, ñu gis ci seen bopp.
Kon c'est-à-dire que le fait que courant bi cher daa fekk dafa neex Sénélec, mais 69 milliards yooyu au lieu ñu koy jël di ko yemale ci seen biir, di ko pàcc wala di ko jox nguur gi mu koy dem mu fas yéene ko jox Amadou Ba mu di ko campagne, mais li gën a logique mooy que na ko dugalaat ci courant bi, na ko subventionné courant bi, su ko defee mbir yi mën a wàññi ko. Léegi nag Ablaye,
Gàddul ko boppam waay.
Li ma dégg démb waa FMI def seen conférence de presse yëpp, bien que Moustapha Ba mu ngi doon nekk di ko jéem a rafetal, mooy alerte sénégalais, xamal leen ne sénégalais yi nañu ma dégg. Li ma dégg démb waa FMI wax ko, du ma économiste nag, waaye am naa ci, maa ngi ko gëstu naa ci lu bari. Mais li ma dégg waa FMI wax ko démb mooy wax ne sénégalais yi bu yeboo ngeen pare te xam ne saako ceeb bi ngeen di jëndee 20 000 francs, jàppal na fii rek 2024 jàpp 2025 mën ngeen ko dem di ko jëndee 25 000 francs jàpp 30 000 francs CFA.
Yokk waay.
Xamul la parce que lépp loo xam ne ni ay subvention la, FMI dafa jox ndigal réew Afrique nañ ko teggi. Waxul nañ ko wàññi de, nañ ko teggi lañ ko wax.
Teggi, bàyyi ko askan wi.
Kon léegi bu fekkente ne subvention amatul, kon dañuy def réalité des prix.
Day feeñ ci askan wi, waay.
Te bu ñu defee réalité des prix, kooku sénégalais attanuñ ko parce que sénégalais amuñu pouvoir d'achat bi.
Tout à fait.
Xam nga produit mën naa cher, mais bu fekkente ne sénégalais mu ngi am lu mu koy jëndee, amul mën nañ comprendre.
Askan wi ñoo ciy loru, ñoo ciy loru. Waaw, mun na ci.
Mais Sénégal produit dafa cher, waaye sénégalais amuñu lu ñu ko jëndee.
Comme gi demee ni.
Kon jàppal ne tey jii même gaz bi, jàppal ne suupa mën nga dem di ko jëndee butéelu gaz bu 6 kilo bi ay 3 kilo bi ay 10 000 francs.
Mën na yokk, Mun na yokk.
Kon foofu lañ jëm, maanaam dañ sénégalais bu yaakaar ne situation bi ñu dund jamono ji dafay gën a wàññeeku, déedéet. Buñ sukkandikoo ci la nga xam ne waa FMI wax nañ ko démb, nañ jàpp ne suñuy njëgu dudd bi dafay gën di metti, dafay gën di tar. Mu nekk nag loo xam ne ni Metti na ci Sénégal.
Xam nga nag askan wi ñu ngi doon séntu saafara ci lu gaaw ci daar daar, waaye la ñu jot a yër tey wone na ne mun nañoo taaxirlu ay ati at mun ko dabu, rawatina at mi ñu jëm mun naa gën a diis lool ci ndoddu askan wi jëm ci njëg yi nga xamante ne ni nga ko waxee benn bu ne ci mun nañ ko ful fulaat ko.
Non. Xam nga xam nga Ablaye, man dama gëm ne parce que ba ma déggee FMI ci lu mu wax, dafa ne dafa bëgg a encourager pour que réew yi ñuy investir ci ay projets.
Waaw.
Ànd naa ñuy investir ay projets.
Waaw, mu mun a demal seen bopp.
Mais yan projet ak naka lañ koy investir? C'est-à-dire que bu fekkoonte ne di ay subvention, xaalis boobu la tey jii bu demee ci ndoxo nguur, nguur du ko dugal ci ay projets yoo xam ne ni projet yu transparent lay doon.
Yu leer nañ.
Yu leer nañu lay doon, boobaa mën nañu comprendre. Mais en Afrique, waxtu woo leen gisee ñu jaay fi projet, jàppal ne kooku lekkaayu xaalis la. Et puis ça, c'est qui est dommage. Parce que tey jii waxtu wu ñu ne ñu ngi defal benn piste de production Diofior.
Diofior, waaw.
Ñu taxé ne piste de production bi war naa jël plus de 100 millions de francs CFA. Jàppal ne piste de production bi jëlul 100 millions de francs CFA, mais mu ngi jar presque ay 20 millions, 40 millions. Li ci des yëpp, gars yi dañu ko jël daal di ko dugal ci seen poche. Kon FMI bu fekkee ne daf bëgg a encourager ay projet, mais ni jàpp ne en Afrique kenn mënu fi encourager projet fileeg ñi fi nekk te yoruñu fileeg ñi fi nekk seen yënu sellu. Kon nag fileeg ñu ngi dund ci ko askan wi, ñun Sénégal yi ñu ñoo ciy pâtir.
Oui, surtout ça.
Et puis ça, c'est dommage. Parce que xam nga tey jii bu ñu demee ba waa FMI di wax ne Sénégal seen dette bi, bor bi ñu am rafet na, jéggi na dayoo, tax xel mun na koy nangu.
Rafet na, xel mun na ko nangu. Waaw.
Xam nga bor mënta ñàkk ci ab réew. Mais ban bor ak bor bi fu nga koy investir? Mais est-ce que tey jii Sénégal, xam nga bu mu toll nii mu ngi ci ay 15 000 milliards ci wàllu bor. 15 000 milliards ci wàllu bor. Tey jii FMI lebal la yenn 160 milliards ak juróom benn suñu koppar.
Waaw, te yooyu yëpp bor la yi ñuy fay la.
Loolu tey jii ñu war koy fay ñun. Mais naka la ñu mën a fay ay 15 000 milliards yoo xam ne jusqu'à présent on se pose la question, xaalis boobu fan la ñu ko dugal?
Fan la dugg?
Xam nga maître Doudou Ndoye mu ngi interpellé état bu Sénégal di wax ne dafa bëgg ñu créer ko benn commission d'enquête parlementaire, gars yi bañ. Mu soxal building administratif. Yow naka nga mën a jëlee ab réflexion building administratif? Pour jox exemple rek par rapport ak projet gars yi ni ñu sàccee suñu xaalis yi. Building administratif ñun dañ koy réfectionné, defaraat kese.
Defaraat rek.
Mine de rien, building administratif jusqu'à présent pareegul, depuis 2012 ba tey ñu ngi koy réfectionné. Mine de rien jël na 50 milliards. Maanaam ci defaraat, ci yeesalaat, ci peinture peinturaat, defaraat fi vitre, defaraat robinet yi, ah defaraat tuuti carreau, jekk-jekkal.
Jekk-jekkal.
Pour l'instant jël na 50 milliards. Alors que boo demee ci côté Massalikul Jinaan ci 20 milliards lañ ko tabaxee.
Waaw, jumaa ji.
Boo gisee mën naa la tey jii, boo gisee actuellement ni ñun FMI décision bi mu jël war a day metti si ñun, parce que dafa fas ne ñun ragal ñu ñun duufal gafa nguur. Parce que tey jii bu fekkente ne tegg nañ subvention yi, dañuy gën a yokk projet, dañuy gën a yokk doole budget état bi.
État bi, waaw.
Te état bi aussi fa nga xam ni foofu la war a dugal xaalis bi du ko fa dugal, parce que dañuy def seen i deal pour jéem a duufal seen i poche. Moo tax sénégalais yi nañu pare ne xam ne ku leen waxal ne njëgu dund bi dafay wàññeeku, dañuy wax lu leen neex.
Jërëjëf, jërëjëf Seydina.
Njëgu dund bi tey ji la gën a metti. Xam xoolal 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 madame Faye, barki dem ñu waxtaan, madame Faye mu ne ma: Seydina, sama facture xam ñaata la ci weer wi?
Waaw, ci courant.
400 000 ci courant.
Allahu akbar.
Alors koo xam ne yow sa facture courant daanaka mu ngi noonu ay 80, 85 000, jàpp 100 000 francs. Tey jii la facture ci benn kër, kër rek nga xam ne papa doom yaay ñoo fa ne, ñu ni la facture 400 000 francs.
Waaw, kër rek 400 000.
Avec ça ñu naan ay tranche sociale, en tranche sociale ba lii dañuy tappale ko Ablaye.
Yéeme na, kenn xamul fa mu féete, kenn xamul fa mu féete.
Non, c'est dommage. Sénégalais daal bu yeboo ñu fegoon Ablaye, Sénégal gi
Jërëjëf Seydina, jërëjëf Seydina. Am na ci solo bàyyiloo xel askan wi ñu xam.
métti na. Man maa ngi xalaat sama mbokk góorgóorlu yi, sama mbokk béykat yi nekk ci àll bi.
Waaw, te ñu ngi waajal campagne gerte gi, te mbéy mi demeetu ni, te njëgu gerte gi tamit demeegul noonu. Dina jafe lool ñu mun a matal seen yéene. Ñu ngi lay jaajëfal Seydina Omar Ba ci kóolute beek ànd beek Walfadjri. Mbokk yi, di leen di jaajëfal ci ànd beek leeru jamono ak seen kóllëre rek baatu askan wi du suñu mbégte say su ne. Jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, Abdoulaye Bopp ne woon ci kaddu gi. Bu nees ki seen incha allah douceur matinale ci Walf FM ak Bijou Thiam Daf.